Maman Vaisselle, borom vaisselle yu chic, tubaabe classe, car macha Allah, lépp luy xeetu verre boo fa demee di nga ko am fii ca Cambérène 2 ba waa shop Khalifa. Lépp luy xeetu tissu, coton, wax, itarget, java, lépp loo bëgg ci xeetu tissu rek, waa shop Khalifa ñoo ci mën fuuf. Bu ñu fàtte nag borom produit bio yi, Maman Africa. Maman Africa mi nga xamante ne ay xeetu produit fu nekk la ko jëlee partout en Afrique, macha Allah, ñoom ñoo leen di may seen série kooru appartement.
Rek xaama ñëw toog ay sëriñ yoo xam ne ay solal ay baat yu kenn xam. Xaama ñëw tëmba sama jàllaabe froissé na, waaye naa toog nii jàpp sama bopp balaa mooy violé ci kër gi. Taluma ku ma violé. Toog nii sëriñ yu yàqu ba bëgg a dee balaa maa gëm ne sëriñ bi baax na daal.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Nuria.
Mor, ça va?
Noo def waay?
Ci loo nekk?
Ak jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va?
Tarkalla.
Tey dangaa sañse de.
Waaw, comme que fi mu toll nii ak ndoxaan laa jugte.
Ah, gis nga de.
War naa mën a sañse nag.
Mais daal bëgg naa sa sañse nii.
Ah, jërëjëf. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Naka mu nag?
Sant nañ kay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ bu baax kay.
Noonu la.
Noo def nag?
Ça va, maa ngi.
Nuria, namm naa la de.
Ah, maa nga raw, maa nga Maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm.
Ak jàmm bu baax. Ah Nuria, tey da ngaa yiw de.
Ah, gis nga de, tay bi tey daal benn sëriñ boo xam ne lañ ma présenté ci
Waaye ah, sëriñ kay garaawut kooku moom duñu boole. Man si dëkk ba fële na le. Am naa fa sëriñ yoo xam ne seen Xoolal kayfiyaat yi ñu yor, kayfiyaat yooyu ah.
Waxuma la loolu, Mor, déglu ma. Kañ ngay déglu?
Ah, man kat dama la bëggoon wutal foofu ay kayfiyaat.
Déglu Xanaa daa am leneen loo ci nag ah.
Déet, mukk kay.
Da ngay dégloo.
Man kay Waaw, bismillah, bismillah.
Toos moo ma indi benn, moo fi indi benn sëriñ boo xam ne ci kër gi. Sëriñ bi daal mi ngi nax nit ñi di encaisser seen xaalis. Mi yaa nag nangu kaa gëm, wax naa ba sonn.
Maara day taali.
Tey la ma ko Tons doon présenté.
Ndax?
Mu ne naa sol baa sol lu sexy.
Ah.
Toggal ko omelette indil ko. Loolu la ma sant.
Omelette.
Naka sëriñ ne togg lu omelette bay sol ay baax.
Soo demoon de mu sur le plat la.
Waaye man mii.
Dina la sur le plat la. Kooku de li mu bëggoon ci yow waxuloo ko.
Kenn du ma diw ci mburu.
Waaye sëriñ boobu saay saay.
Yàqu la def. Ah, moo tax ma ñëw laal sama jàllaabe, gis nga ni ma def nii.
Nu ngeen mën a nangoo loolu seen kër gi?
Maye laayam bi nii.
Ah waaw, macha Allah, macha Allah.
Froissé na waaye baax na.
Moom nga génne nooy na lool. Waaye Nii de la mel nii.
Ah, gis nga ni ñuy def tamit. Ah bon?
Nii la nooyee kay.
Man doo ma rey.
Billaay.
Mais si loolu de.
Sant nañu bu baax kay.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, noonu la.
Barikàlla.
Na nga fay gëj.
Waaw, gëj naa fi, xam nga rek activité yeeg business yi.
Noonu la, noonu la.
Ci lañ nekk temps yii yëpp moo tax. Gisoo ma. Naka koor gi nag? Ah, tey daa mel ni da ngaa wóor nag.
Tey.
Damaa gisul lu sedd, gisuma dara.
Tey temps yi sama xol bi xam ne kenn na sayu naanaa la yenu ci diggu boppam. Sayu naanaa.
Non, non. Nes la ko dese yéenoo.
Ma wax la rasta, yow moom say mbir moom.
Ah, lu ma ci xam.
Ay rasta la.
Ginnaaw bi ñor moom jël tuur rek laa ci xam.
Ginnaaw dañ koy tuur.
Ah non, kon jël lekk. Nuria, ni nga may xoolee, waaye ni nga may xoolee.
Ah, man kat damaa jaaxle, yow nit ku ñëw am problème nga di wax ay yu kenn xamul.
Waaw, léegi sax man dama am bu mu bëggoon ñu waxtaanaat. Ndax umpale woon ni keroog waxoon naa la mbiru takk yi. Léegi dama cee déggaatul dara kat, damaa bëggoon fi mu toll nga létt ma kat waa mbaa nga firi.
Yow yaakaar takk ak mariage ak xew, man de taluma ko, man Nuria, man taluma ko de.
Ah Nuria.
Suñ sëriñ bii nga xam ne ne ci kër gi, maa ngi fexe nu mu génnee kër gi, jël xaalis jàmbur yi di ko lekk.
Nuria, man de bu fekkee li ma lay defal da nga kaa gisul, ma yokk sama loxo. Nuria, man mën naa laa may may bu njëkk, may la may gu mucc. May gu mucc maa koy njëkk maye.
Déggoo ma de, maa talagut sëy.
Ah Nuria, man nag seen affaire may.
Bëgg nga ma, bëgg nga ma.
Lool.
Bëgg nga ma.
Lool.
Te leer na.
Ba àgg ci lool.
Léegi da ngay toog may ma benn temps boo xam ne ma jéem a gérer problème bi ne ci kër gi, ñu jéem a xool nu ñu ko organiser ba mu réglé, ñu soog a def mariage.
Léegi danaa woo Mia.
Mais instant bi pare loolu ma woo Mia.
Du ma ko woo laaj ko ci moom it nu mu ciy xalaat.
Léegi mu wax man fenkat laa man.
Déedéet.
Damay li ne ci biir kër gi dama koy génne ko nettal.
Déedéet, loolu tax maa jóg.
Nit da ngay téye sa làmmiñ kat.
Kon baax na, kon lu nga wax rek baax na, waaye ñu def noonu. Waaw, man de fu mu toll nii daa xaw a naaj, mooy dikk woor moo sax, waaye tey moom daa mel da ngaa woor yow.
Lu la tere woo?
Ah, nga may dikk fii du ma woor, comme que yow moom bu fi dikk nga dogloo.
Ah déet, dimbale ma kat, dimbale ma de.
Ah.
Dimbale ma, yaa ñëw fii mu neex nga dox sa koor, waaye bu ma jiiñ loolu kat. Wala
Yaa may dogloo de.
Ah, nag ma dugal si yooyu de.
Kon de wóor ma waaye tey moom bàyyi ma dikk dem.
Wala nga Ah.
Waaw.
Tey doo fi ba dara nii.
Am na lu ma la indaaleel. Waaw, tey moom ko indaale.
Ah, temps yi moom danga maa gëj a laalal dara de, temps yi sama loxo bi moom.
Ko indaale Waaye dinaa la transféré dara. Su ma eggee ci boutique bi.
Transféré ngay wax.
Waaw, dinaa la envoyé dara. Su ma eggee ci boutique bi envoyé la dara.
Envoyé. Envoyé.
Envoyé. Su ma eggee ci boutique bi rek envoyé la ko mu ñëw.
Yow defal nga laaj. Balaa ñoo def mariage bi Balaa ñoo def mariage bi, il faut yooyu yëpp nga mokkal ko.
Ay Bawol Bawol lañ. Big laay wut ak feuille.
Waaw kay.
Ak kay nga may jàngalaat.
Waaw.
Kon baax na.
Ah.
Léegi
Naa ko xaar de, message bi naa ko xaar de.
Baax na, yow bu la dara metti.
Ah.
Ma dugalal la ñaata?
Loolu dugal comme ndab rek. Mi nga naan def man yow wóolu naa.
Bàyyi ma def 50 000 ndogu. Def naa ko 70.
Loolu ndaw na tamit nag. Am na yokk sa loxo.
Kon bàyyi ma def ko 100.
Ak oo bi nii xam nga ma oo bee may daaneel.
Waaw, kii moom dama koo doon nag. Oo bii dama koo doon de. Waaye maamaati maam yëpp oo lañ amoon.
Mais yaa leen dàqale.
Eh.
Yaa leen dàqale.
Maa ngay daw, yow ko la topp. Ko la topp.
Mais kii xam na boppam. Man balaa maa dee muy wax waxu sëy. Yow def nga naa jàll sa ginnaaw. Jàll sa ginnaaw nga siti de.